Mënuñu ko bañ a wax ni lu am la, lu am la ci Sénégal gii.
Daw.
Am na ñoo xam ne sax léegi yaay dañ ko def métier. Parce que jeunes yi may déglu ñi nga xam dañuy am ay góor yoo xam ne dañuy def ay publication ci réseaux sociaux yi di wax ne man góor laa, maa ngi am tant de at. Peut-être loolu sax coach bu dee mi ngi dégg MD, xam naa dina ci xam dara.
Waaw.
Dañ naan góor laa, maa ngi am tant de at, maa ngi dëkk bërëb sàngam, sama numéro mooy temps, ay jeeg laa bëgg, 45 ans jëm kaw.
Waaw waaw. Di publicité boppam.
Ku ñëw dinaa la defal lii, dinaa la defal laa, mën naa lii, mën naa laa, entraîné naa, mën naa sama bopp. Maanaam métier la.
Oh.
Ñu fay la salaire.
Dañuy bind kañ 100 000 francs wala 75 000 francs, bind ni temps nga may jox pour loolu ak loolu.
Oh.
Léegi gis nañ ñu bari di ko def ay publication ci Facebook, xam naa ay faux compte rek lay doon, mais ñi ngi koy def di attirer mag ñi, di leen laaj xaalis. Am ñoo xam ne ngi taxaw ci corniche bi ak feneen ak feneen. Li may wax jeunes yaa ngi may dégg.
Waaw.
Dañ koy def di monnaie loolu xaalis ñu leen di fay, ñuy séq ak ñoo xam ne seeni moroomu ndey lañu.
Waaw.
Léegi am na xale yu góor yoo xam ne boo waxee dañ naan laan man de xale yi doy na sëkk, mag ñi rek.
Wallaay dëgg la. Mag ñi rek waaw.
Parce que mag yi ñoo lay jox 4-4, jox la lii ak lii ak laa, te doo ca sonn, doo ca sori. Booba nag ña nga làq seen ko ne ko ndaw ca wet ga.
Waaw.
Waaye da am na ñoo xam ne mag léegi ñu bëri xale yi la ñuy sëyal te rusuñu leen sax présenté seen moroomu doom.
Waaw. Déedéet déedéet déedéet.
Ñu jéggal ma na ci ñuy seetaan, nekkul ni dañ leen di blâmer wala dara, mais dañuy jàngale wax ni lu am ci réew mi la. Xam nga nga dem takk ci farataak sunna, nga sëy ak nit ki ci farataak sunna moo gën ak yu mën a am, parce que gis nañ fi alayhi salaatu wasalaam ak soxna Khadija.
Ak at yu mën a am baax na. Wallaay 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 wallaay.
Loolu du problème, mais nag di jël xale yi di leen utiliser, di leen jox xaalis, loolu moo dul lu yoon faal.
Leen di lay du yoon.
Te loolu moo am ci réew mi tamit, ñu wax ko. Xale yaa ngi sañse, mel na leen neex, def parfum luxe, jëlewuñ ko dara yaay booy, ci ay mag lañ ko jële. Moo fi am de.
Dëgg la, dëgg la de, ndax xëyoo gontoo, xëyoo gontoo, mën a sañse, mën a jënd parfum bu baax, ñu ni déetawaay nga mën a yor sa oto boo xamante ne munoo wax fii laa ko jëlee, du salaire du dara. Xam nga Mantoulaye, dafa am prétexte yu ñuy jël, dama koy wax toujours, dañuy sukkandiku ci alxuraan ak ci ay wane li yonent bi wane woon, muy ay jaar-jaaram yoo xamante ne rafet na pour ñu donnaat ko ci moom, mais dañ koy utiliser noo xamante ni en fin de compte nit mën nañu xool sax di ñu xeeb, wala muy xeeb suñu diine, wala leneen ak leneen, fekk bindewuñ ko woon noonu, waxewuñ ko woon noonu.
Waaw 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 waaw.
Ba ñuy wax loolu, mariage yooyu ñu doon wax, dañ ko doon def te Yàlla tax ñii mën a jëlante, ñuy sëy sëy boo xamante ni bu mucc ayib la. Teg fañ la loola sa loo mag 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 sa borom kër mooy sa kilifa. Mais léegi demeetul noonu Mantoulaye. Jigéen bu demee bay fay pour yenn actes yi, war nañu toogaat ñu xool fan la ñu toll.
Waaw
War nañ ko xoolaat fan la ñu toll.
waaw.
Jigéen nan lay amee, ñu baal ma ci kàddu bi, benn yàqute boo xamante ni da ngay dem fay pour am sa bànneexu bopp.
Fee la nag yaay.
Waaw, am na moom, am na.
Ñu bëgg ko, ñu bañ ko, amul am na, dafa xew ci réew mi.
Waaw, xam nga mais
Dafa xew noonu la tudd.
Xale góor yaa ngi ci réew mi di jaay seen bopp comme jigéen ñi. Loolu fee la, lu am ci réew mi la.
moo tax ma ni la Mantoulaye,
Léegi nag la ñu war a wax mooy ci côté santé, xam naa di nga ci ñëw. Dañ leen war a wutal carnet, ñu def comme jigéen ñi.
Waaw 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 waaw
waaw,
Ah waaw, loolu dañ koy liggéey, liggéey la, liggéey la.
waaw ñoom góor ñi, ñoom góor ñi caga yu góor lañu.
Mantu, laal nga fu am solo, laal nga fu am solo.
Faal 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 doo muur wax ji.
Xam nga lu tax?
Loolay wax ji de.
Boo rombee xale bu jigéen bu génn di doxantu parce que dafa tàng, wat na boppam, xëy na am na ndoxu siti wala feebar na, wat na boppam wala mu wat boppam moo ko neex.
Loolay wax ji de.
Solu xale yi ni ñuy soloo jamono ji, bu ñu la rombee ramasse la ni la ana sa carte.
Waaw
Lu tax bu ñu rombee xale yu góor yi def seen short yi dang wala pain bu danga danga dang, def sa booy doole di dox ci mbedd mi, duñ la ramasse?
Di macc tuñ.
Waaw, dañuy màcc tuñ, dañuy sangoo, dañuy sëlmoo saabu carotte.
waaw. Jeune
Boo lambee seen poche da nga ciy fekk saabu carotte ak lèvre rose.
saabu yii nii mami Babacar di jaay, saabu yii nii ñoo koy gën a mën a jënd.
Waaw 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 waaw.
Lèvre rose nag,
Gis nga saabu yii nii mami Babacar jaay, man yi may sangoo nii moom la ñuy sangoo, ñoo ko dàq jënd, ñooy clientèle bu mag bi.
Waaw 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 moom la ñuy sangoo.
lèvre rose yi nag Mantoulaye,
Déggoo ma de.
Góor goo xam ne fu ñu la fekk da ngay set.
lèvre rose nga rocc sa ay tuñ ba mu weex tàll, dem ñu épiler la.
Góor nag day xaw a xajam, tilim tuuti rek, tuuti sax,
Dëgg dëgg nag parfois nga tilim sax.
Ah, niin nag xaw a ñaq, xaw a ñaq, ah, xaw a niin tuuti.
tilim tuuti sax, tilim tuuti sax, mais tilimoo benn yoon.
Mais Mantoulaye, loo ci mën a dégg mooy xëy na li jig góor jigul jigéen, benn baaxu ci, mais li jig góor nag jigul jigéen.
Jigéen nag mooy defar société.
Jigéen nag moom nag wax dëgg Yàlla moomul pour su tollee fenn fi dem fay pour am bànneexu boppam, jigéen moomu ko. Te Mantoulaye, bu ñu fàtte ni feebar yaa ngi ni xus nag ci dëkk bi.
Baax na,
Feebar yi benn jógewu fi.
baax na.
Bépp feebar boo xamante ne amoon na tur mu nekk ci dëkk bi ñu ko doon ragal démb, te jarul ñu koy ñeme tey, parce que mi ngi fi.
Moo ngi fi.
Na mu daan reyee lay reyee, na mu daan yàq yaramu nit lay yàq yaramu nit ba léegi, lépp mi ngi fi.
Ñu jël téléphone bi te ñëw. 88 628 89 90, ñu bës de. Allo, Bisimilah papa.
Allo, bisimilah. Waaw, maa ngi jéggalu ñi may dégg ñëpp.
Seck.
Jéggal nañ la.
Jéggal nañ la.
Waaw, waaye nag thème la boo xam ni ku bëgg Yàlla ak noo mën a mel, waroo ci bañ a dugg. Parce que jàngale la, te yonent bi nee na jottali naa yéen ñëpp, képp ku dégg nag ma jottali la.
Waaw.
Waaw, kon thème bi ngeen di wax, noonu ko soxna si waxee rek dëgg la. Maanaam Iblis ci boppam moo waxante woon ak Yàlla li may waxante moom. Te itam ci jamono bii la ñu toll. Lu toll ni ay kilifa ñu dénk leen am réew, Yàlla may leen doole, ñoom ñu wër réew ni leen il faut force di ngeen fi dugal lu bon.
Oh, sabab bi noonu lu am solo.
Baye Youssou mu ngi doon wax lu am solo.
Gis nga léeg-léeg nga ne ci kër yaay, am say doom yu mag di ko def. Say doom dañuy xam ne sama yaay mii lii lay def. Parce que góor ñii mu jël naan samay doom lan ñooy ñoo may defal sama lépp, ñoo may doxal samay course, ñoo may defal lépp. Su guddee nga jël leen di leen jëkkëroo, say doom dañuy xam de, mais duñu wax.
Waaw, déedéet.
Mais yow fan la àdduna toll?
Dafa am kersa buy dox seen diggante.
Ban moment la jigéen war a wane ñàkk fayda, wane matadi ba say moroomu doom yi ànd ak sa doom peut-être di naan si ataaya ci biir kër gi? Ban ban légèreté?
Ñu jël téléphone bi te ñëw, ñu ngi ci koñ bi di ko def. Ñu jël téléphone bi, allo, ci nga koy def de, allo.
Ah non, mais
Alors bisimilah. Waaw, dafa rëccoon.
Allo, waaw Seck. Waaw Seck.
Waaw, dafa rëccoon, loolu nag moo mësee na yem.
Waaw.
Waaw, maa ngi ba tey maa ngi jéggalu ñuy dégg sama kàddu ñëpp.
Ñëpp jéggal nañ la papa.
Waaw, waaye thème la boo xam ne ba demee ci alxuraan ni ngeen ko waxee, noonu la koy waxee.
Waaw.
Xam nga comme noonu ko ñàgg waxee jamonoy lóot. Léegi ni ngóor jigéen amee rek ba tey benn la rek. Góor ñi jigéen ñi ñoom ñëpp li ñuy def ak mbon la.
Dëgg la.
Te léegi réew yëpp dañoo Yàlla di leen may ñu beew a beew a beew ba xàmmitu leen lii leen Yàlla aaye woon.
Waaw.
Muy président yëpp, xam nga président bu nee ba beew.
Waaw.
Muy liggéey avion, liggéey lépp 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 lu mu soxla mu ñëw ci kanam, te loolu lépp Yàllaa ko terale doomu aadama, wala xad karam na bani aadama.
Waaw.
Waa mal naam fil bahri wal bahri. Ci anam bu Yàlla bind rek Yàlla teral na ci doomu aadama.
Ndeysaan, subhaanahu wa taala.
Façon bu mu bind rek te teral na ci doomu aadama. Lépp ba ci bàyyi ma yeeg ak li mu bind nga xam ne ay boro yu bakk lañu, yépp da ko terale doomu aadama.
Subhaanahu wa taala.
Ba ci yàbbaani Israël iskro ni ma te Yàlla nii leen yéen baani Israël yi ni ma leen bëggee. Bu du woon lool sax dinaa leen dëkk ci diggante asamaan ak suuf ba du ngeen sonn, mais ñoom dañu ne Yàlla defaloon dara. Lu nu am noo ko defal sunu bopp. Tool nañ ci jamono boo xam ne Iblis jekku na ñëpp. Iblis xam-xam boo bëgg rek mi ngi ci moom. Alal ju boo bëgg mi ngi ci moom. Am na ci kilifa yoo xam ni Yàlla Iblis di leen di feeñu ni leen bu ngeen dugalee seen loxo ci seen poos rek nombre boo bëgg ci xaalis di nga ko am. Iblis da leen di feeñu ni leen dinaa la jox mbooloo moo xam ne ay taalibe la ñu kii. Fecc tëgg loo bëgg rek nit ñi topp la. Bis bu maadi yu di ñëw nag jamono jooju la ñuy tollool. Ñooñu kilifa yi Yàlla di leen jox xam-xam boo xam ne dañu koy utiliser nit ñi duñu ko man. Te ñoom ñu koy man ñu jaaxal leen. Mbooloo mi di toppalee ñu defee ni ñoo dëkk ci dëgg. Waaw, te fekk noonu la ko soxna sa waxee woon, yonente bi li ma waxoon dong loo dong moo am. Ay kilifa état yuy ñëw naan nañuy def lu bon, nañuy def ay ngóor jigéen. Waaw, te doole ji ñoo ko yore. Kon nga xam ni ñëw na, waaye bépp nit boo xam ni yaa ngi njaaloo, muy góor muy jigéen, kenn mënu la ram.
Wallaahi ñëw na.
Kenn mënu la ram. Képp koo xam ne xam nga sa jabari dëkkandoo, nga bokk moom benn kër, nga xam jabara wala nga xam jëkkëram, boroo xam-xam yi nee na safara nga jëm.
Dégg
Waaw. Kooku na ko nit ñi bàyyi xel, nan dellu ci sunu borom.
te njaaloo gi léegi papa dañ ko banaliser.
Waaw, nan dellu ci sunu borom, xam ni koom bi lu mu bari bari bari, bis bu dee jotee foo mas a jaar lu gaaw gaaw gaaw, même benn kawar sax boo war doon dana ñëwaat ci sa ñëw taxaw sa kanam.
Wallaay wallaay wallaay.
Loo defoon ma ngeen liir dana ñëw ci sa kanam, nga la ko gis. Billaahi, képp koo yaakaar sa jëf képp ngay gis, doo gis jëf kenn.
Wallaahi.
Kon seen thème bi bañ ci dugg, kooku ñàkk xel la ak itam rëy.
Wallaay dëgg la.
Woote leen.
Nitu diine, nitu diine, nitu diine lu ñu koy doyee?
Wallaay.
Kenn doyuwu ko teg la méebal.
Waaw, dañoo war a woote nag di wax ak nit ñi.
Nitu diine yëpp yowmal xiyaam. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuuna, Yàlla dina kattal seen gémmiñ, seen cër yi wax. Waaw, xaalis bi ñu la joxoon lan moo tax nga jël ko? Dërëm bi ñu la joxoon lan moo tax xam addiya boo jël ba yowmal xiyaam bala ngaa jéggi siraat da nga wax lan moo tax nga jël ko. Ginnaaw ñàq wi nga ñàqal sa bopp moom la la Yàlla laaj. Ñuy dëpp kees jàmbur gi di la jox ngay lekk foo jëm.
Xam.
Li tax may wax mooy thème bu mel nii ñëpp ci waroo dugal seen kii.
Wallaahi.
Amul dama ko jomm, amul kilifa la, amul dara. Kilifa ki kilifa yëpp thème bi rek lay leen di doyee.
Wallaahi.
Ndax ñu yee njaboot gi.
Waaw waaw.
Yal na Yàlla suturaal.
Amin amin.
Wërsëg ki koy joxe du kenn ku dul Yàlla. Te nit ñi léegi lu bon rek nañu defe ni moo joxe wërsëg. Def lu bon, njaaloo, iblis feeñu leen di la jox xam-xam yu bon. Même léegi sax nit ñi.